Gëm nag ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale juróom benn xaaj la: gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm bis penc, gëm dogal bi. Gëm Yàlla moo di nga gëm ne Yàlla lu am la te kenn amalu ko, tàmbuleewul fenn te du yam fenn, nuroowul ak dara loo mën a xalaat ci sa xel wala nga wax ko ci sa làmmiñ. Sunu boroom nuroowul ak loola, soxlaalul kenn dara. Loolu moo di kenn mënu koo jariñ, kenn mënu koo lor, moom rekk itam mooy Yàlla. Boo ko weesoo leneen lu amati ak nu mu mën a mel, mbindeef la moo xam ne moo ko sàkk moom Yàlla. Xam na lépp, dara ump ko, mën na lépp, dara tawu ko, coobareem rekk lay jëfe, maanaa dara mënta am te neexu ko. Mi ngi dund, dana dégg, dana gis, dana wax, waaye yooyu yépp nuróolewu ko ak mbindeef. Daraam nuroowul ak daray mbindeef. Melo yi nga wax nag meloy mat la, wépp melo wu safaanoog ñoom kon melo manqué la. Lépp luy melo manqué nag Yàlla sori na ko, maanaa bul ko njort ci moom, bul ko xalaat ci moom. Ba tey bokk na ci li nga war a gëm, Yàlla sunu boroom dara waru ko, maanaa loo gis mu def ko rek loola da ko neex, te lépp loo xam ne mën naa am te amagul loola kon dafa dagan ci moom, maanaa dañ koy bàyyee ci coobareem, mën naa am mu def ko, mën naa am du ko def. Gëm nag ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale